Asalaamualeykum sama mbokki Sénégal, asalaamualeykum képp koo xam ne yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. May continuer ak yéen rek di leen ñaax ci cycle bi nga xam ni jeex na te ngeen taxaw ci bañ a ñëw ci cycle bi nga xam ni commencé na. Kii waxtaan ak yéen, ma koy répéter toujours, mooy seen jaam bu ñàkk solo boobu. Ñu ngi ci 40eelu émission ak juróom-benn. Egg ci foo xam ni ca par exemple mag ña yaa 7000 ans fa nu denc xilaafa gi. Ma won leen bu jëkk bi sur l'axe horizontal nan lañ ko dencee ci diggante dagg bi nu dagg temps bi ba nga xam ni kenn ma ku awal ci fi nu règle yi nu teg doo ko mën a remonter, mooy diggante Moussa ak Isa. Kon dañuy ñëw léegi ci l'axe vertical ni ko denc. Fii dama leen di fàttali ci émission yële passé, mag ñi bi ñuy wër mbir mi fan la nu war a mën a aw ba copier ni Yàlla binde, comme ñoom ñooy kuutaay bi nu copier ko pour delloo ko. Ma ni cycle loo bi la jël, nu seet fa muy génne, muy trou noir bi, muy Màkka. Nu xool fa muy daanoo, ombre bi mi muy daanoo, fa mbir mi daanoo, mu nekk Sénégal. Nu ne la ci diggante ci Sénégal, ci diggante Sénégal ak Makka, dañu jël benn étoile fa la nu wékk mbir yi, tudde ko Sirius. Nu ne la Sirius, constellation bi mu nekk moom la ñuy wax la constellation du chien. Benn ethnie rekk a ko mën a calculer ci cosaan ba léegi mieux que toute la technologie occidentale. Ñu nga Mali, moom la ñuy tudde les Dogon. Dogon yi, xam nga nan la ñu tuddee Sirius? Siggi tolloo. Xam nga loolu wolof la, siggi tolloo. Boo siggee tolloole ko, foofu la mbir mi ne. Kon nga gis ni bu fekkee ni dañu jël trou noir bi mu nekk fii, nga siggi, nu ni la mooy baytilaahi haram, baytilaahi, nga dem ci kaw muy baytil mahmour. Kon boo siggee baytil mahmour la, nga xool fa mu tolloog moom, fa la Sirius nekk. Noonu lañ ko tuddee. Te boo jëlee siggi toog tolloo, boo leen ko ma pour nous traduire ko, c'est tout un problème. Comme li Cheikh Anta daan waxi ni ba nuy jógee Égypte di ñëw, durant tout le processus da ngay gis coin yoo xam ni ay site yoo xam ni terme biir wolof la, waaye ña koy wax noonu lañ koy tuddee, waaye duñ xam lan la, fan la jóge. Kon siggi tolloo la ñoom la ñu tudde woon Sirius. Bi nuy denc maintenant 747 bi, dañu jël ñetti point. Wax naa leen ko, dañu jël Muhammad bi teg ko fii mu nekk Ndakaaru, fii nekk Tiwaawan, fii nekk Touba. Raconté naa plusieurs fois sëñ Touba nin ko waxee ni yëf yaa nga Bawol. Boo jëlee ñett yii mu jox la 747. Kon tant que ñett yii àndunu, mooy la ca Dakar mooy Laayeen ya, la ca Tiwaawan mooy Tijaan ya, la ca Touba mooy murit yi. Tant que àndunu dans la même direction, Xilaafa du taxaw. Am ñu ne ma kon de xilaafa du taxaw. Ma ne bañ a taxaw. Ñii fi nekk bu nu bougé ba bëgg ni sama maam rek la jóge fi, Yàlla daf leen di rey indi ñeneen. Yàlla ëmbalul kenn sànqalam ba koy ëmbal kersaam. Ba muy choisir sunu maam yi nga xam ne ñoom la ñuy naw fii, wékkunu ko ci benn critère lu dul coobareem. Fa xaalu ni maa yuri. Kon moo xam nu yeewu fii nu toll, ñépp ay nelaw, waaye nelaw bi gën a garaaw ci diine bi la nekk. Parce que nii politiciens yi di yàq bëgg li fi nekk, nu ne du lu jóg mukk. Am na ci koo xam ne sax daf ni moom man day damay ñaanal ñoom ñu échec. Noonu la ko diine ji waxe. Parce que bu njëkk ab sëriñ day am tool, ami taalibe, di dunde ñaq. Kon buñ demee ba mu randu, ki nga xam ni day lobbying ci gouvernement rek nu koy jox xaalis, moom itam du ñaan Yàlla yëppi soppeeku. Waaye Yàlla du nit. Dama daan dégg waxkat yi na naan def ko di ko Yàlla def mu noppal la, waaye boo ko deful ni ko Yàlla def mu sonal la. Or ni ko Yàlla formé depuis 7000 ans, ñu samp ñetti point, point bu ci nekk kuréel génn fa. Kuréel gi nga xam ne moo génn ci ñetti point yooyu, ku ci moo ñoo ŋànk tout le Sénégal. Boo génnee Xaadir, laay, boo génnee Laayeen, génn Tiijaan, génn Murit ci biir Sénégal, dootoo am lu mat million wala 2 millions wala de personnes sur les 18. Kon lan moo nu différencier? Waxi kasaaw kasaaw. Kii dafa woote yonent, kii dafay woote xawma lan Yàlla, kii dafay woote ci yooyu rek yu ñàkk fayda rek la ñu nekk di discuter, waaye dikk yoonu ci charia, dikk yoonu ci xam-xam. Kon no bala ñuy wax fii, dañuy ñëwaat fii. Nu ne la Ndakaaru gii, nu naan Maam Limaamu daf doon woote yonent, wala déggunu li mu wax. Parce que problème bi mooy déformation. Ba àddina amee ba léegi, lépp lu soppeeku déformation moo koy soppi. Mooy wuta lii moo gën a jekk. Logique n'est pas synonyme de vérité. Dama ne ci ndox mi la nu reyee Firawna. Ban koy rey, dañu jël cycle ba nga xam ne moom lañ doon dowee Adama ba Firawna muy 452, nu def ko ci biir géej gi fii, def ko ci ñaari îles yi nga xam ne kenn dëkku fa. Au large de ces îles-là la Maam Limaamu diggati mbir mi peeñu ko fa. Mais yemunu foofu rek, mu am doom. Maam Limaamu ngi génn àddina en 1909, defe naa. Ki ko doon di Seydina Isa. Ak li nga xam ne moom la fanatisme bi kii laa yéen di wax ak yooyu yëpp, am na ci lu am solo loo xam ni kenn mënu ko dindi. Mooy boo demee fa nu ko suul, defar nañ ko ba mu kii, nuy def tampon bi ci mur bi. Nu ne tampon boobu mu ngi jóge Màkka. Benn shérif, wax nañu turu shérif bi, moo gis des pèlerins yu demoon Màkka en 1920, mu jox leen ko, ni leen jox leen ko Seydina Isa. Bu la neexee nga ne lu la neex nga wax naan waaw dañuy kii ak yooyu. Li nga xam ni moo ci am solo Mooy boo jëmee ca tampon ba, 1339 lañ ci def. Or 1339 dan la ni mooy 509 baytilaahi ak 830 baytil mahmour. Nga def somme bi, kii di 9, kii di 3, kii di 13. Boo demee ci tampon bi, dem leen ci nu mu tuddati, fi nu suul Seydina Isa, ci mur bi rek nga ko gis mu marqué ko fa. Bu leen neexee nag ngeen ni parce que ki nga xam ne dafa taxaw, jant bi ni pàng, nun ko gisoo jant bi, mu ni déedéet, kenn mënu ci dara. Waxuma la ni am li nuy wax dëgg la ak lu nuy wax du dëgg. Man damay constater rek ni dafa am ay signes yuñ fi bàyyi. Nu ñëw ci Touba 28, nee naa la la réalité intellectuelle de Mohammed mooy 38. Nu ne sëñ Touba bi Tiwaawan peeñee, fekk na ko Mbàkke Kajoor, ci biir Kajoor. Mu taseeg Maam Maxtar Penda, mu ne ko li ngay wuti nekkul Màkka, parce que daf ne woon day dem Màkka, ma nga Bawal, balisé ko Bawal, wax ko ne muy def, mu dem samp Mbàkke kaw, Mbàkke Bawal. Tegtal yam ko waxoon, boo nekkee ci àll bi, mooy temps ba mu nekkee ci àll bi, kooku it mu tiir yi lu nekk dañu koy wax da àll ba nu tëruus ni nii kii benn gaynde dàq benn mbaam àll, mu daw ba wéeru ci sëñ Tuubaa, gaynde gi bàyyi ko. Yooyu yëpp ay fanatisme la rek. Li wóor te wóor mooy la mu doon wut xam na ko, toog na fa ba gis ko. Bi ma ko toogee ba gis ko it, dañ ko ni kàdd bis boo déggee gisee benn kàdd juróom ñaari fukki picc ak juróom-ñett tonk, nga compté leen muy 28, toogal xaar bu nu yëkkati ko rek ci mbépp la ñuy teg. Mu toog xaar, picc yi ni cër dem ci benn guy, guy mooy mbépp, mu tag fa, mu compté, dara manqué wul. Kàdd kaaf la ak deel muy 24, mbépp ñaari baa la muy 4, nga boole leen muy 28. Xam nga ni kooku dégg na li mu doon wax. Mu ñëw tuddewu ko leneen lu dul Tuuba, muy jàpp 28. Lu leen neex nag wax leen, waaye ki xam bokkul ak ki xamul. Nu ne la Tiwaawan, waa Ndakaaru gii ñoo ñëw ba 25 kilomètres, muy Rufisque. Nu jële fa ay nit ñu ñëw ba Tiwaawan, ñoo ko samp di commerce ba yëpp yi neex, ñu bëgg ku leen jàngal diine, ñu indi fa Alaaji Maalik. Kon histoire bi mooy ñett yii, ku ci nekk nga koy raconter nu mu la neexee, waaye loolu ñun soxalunu. Dama leen di wax ca ginnaaw yaa 7000 ans ni nu préparé yooyu. Dama ne maam Adama dan la ne raconter en toute vérité les deux fils d'Adam, mooy bopp beeg tànk yi, mooy chaklu bi. Ba nu koy dagg ca Misra, dan la jox ne na day jël yonte Yàlla Ibrahima, nu jox ko ñaari doom, mooy bopp beeg ñaari tànk yi. Bi nu ñëwee deuxième génération, nu dogal 600 ans après Jésus-Christ, yonte Yàlla Isa, Mohammed feeñ am Faatumata, nu def alchimie bi war a tax Asan ak Useynu génn, muy ñaari tànk yi ñu war a continuer. Waaye symbole boobu nga xam ne moom la ngay suivre, xam ne fii la dëgg gi nekk, moom la mag ñi def Sénégal. Dañu ñëw fii Ndakaaru, nu ne la fala l'esprit ne, nu ne fan, nu ne ci ay kii Almadi.
Nga daw, nga génn Ndakaaru, doon 70 kilomètres, noonu la mooy Thiès. Boo demee Thiès, fa la tàqalikoo diggante Kajoor ak Bawol. Nga daw 92 kilomètres muy Tiwaawan, nga daw 184 kilomètres muy Tiwaawan, muy Touba. Kon boo jëlee distance su Dakar Tiwaawan, Dakar Touba, Dakar Touba fait deux fois Dakar Tiwaawan. Balaa ngay egg si foofu, nan wëlbati ko fii. Donc kon 25 kilomètres de Dakar, 25 mooy Tawa. Fa la Yàlla di fale, fa la Yàlla di polle. Dama ne Tiwaawan laa dëkk, te xam naa ni lébu ya fa nekk yépp Tiwaawan, Tëngéej lañ jóge, muy ñoom Alioune Mbaye Pala, ñoom Massamba Diop, ñoom Jokal Thiaw. Donc kon Tawa bii, xam nga Yàlla dafay wax ci Alxuraan: hal ataaka hadiisu Muusaa iz naadaahu rabbuhu bil waadil muqaddasi tuwa. Bi mu ko convoqué dans la vallée sainte de Tawa, ni ko izhabi ilaa Firawna innahu taxaa, demal ngeen ko ma nga jàll. Kon bu fekkee ni dañu wëlbatiku 25 kilomètres, nu daw ba 70 kilomètres, fii 45 kilomètres la. Toute une science la nu teg fii mag ñi, il y a 7000 ans. Nu koy jàngat. Nu ne la boo jëlee Tivaouane 92 kilomètres, 384 kilomètres, muy 276 kilomètres, kii moo jàpp xorom, mooy la pyramide. Kon fii man nga fi toog, doo dem Misra ba pare xam la nekk ci biir pyramide bi. Soxla woo ko parce que yéene ko fi defoon. Nu ne la mooy lan? Nu ne la aussi mooy taaxatu xay. Nu ne la l'énergie de l'œil. L'énergie de l'œil moo nekk diggante Tivaouane ak Touba. Nu ne la luy l'énergie de l'œil? Yàlla di la wax la résurrection. Boo ngeen bëggee delloo si waat li fi nekkoon, dan la ne wa iza baraxal bashar. La première condition mooy wa iza baraxal bashar, ngeen bët yi perte, l'énergie de l'œil jóg. À partir de ce moment là nga mën a ressusciter lépp. Donc kon voilà exemple bi nga xam ne moom la ñu teg fii. Mu des maintenant lii nu def yaa 7000 ans, nan lañ ko joué fii? Nu ne la nu jël benn góor gu tudd Maam Maaram Mbakke. Maam Maaram Mbàkke, Maaram boo koy jël, da lay jël fii 80, 40 li fii 40, fii 200, muy 281. 281 mooy jàpp iyaar, iyaarun mooy, nan lañ ko waxee, iyaar mooy li nuy natte, li nuy natte mooy iyaar. Moom mu am ñaari doom, ñaari façon doom, bu góor ak ñaari jigéen. Bu góor bi mooy ñi sant Mbàkke, ñu jigéen ñi kii see ku sant Si jur Alaaji Maalik, kii see ku sant Ñang. Kon bu nu jëlee plan bii nu tegaat ko, bii joué tul, ñaar yi joué, kii mooy Adama, lii mooy Awa. Kon pourquoi par exemple lieu bi nga xam ne moom la ñu waxoon ñetti prophètes yooyu ni dem leen fa, nu indi ko kii? Tur yi sax dafa am importance, parce que boo jëlee Malik mooy la parole, si mooy 305 la détermination. Kon la parole déterminée la nu teg muy ala muy Malik si mu jox la 393, nu méngoo ko ak Yuusufa ba nuy jëjjëli yëf yi ca Misra.
Ni nu ko déjjatee ca Misra, noonu lañ ko sampaate fii ci Tiwaawan. Waaye problème bi nekkul ci ñu samp leen rek nu toog. Bu ngeen xoolee programme bi, mu yonte Yàlla Ibrahima dafa dem ba màggat, amul doom, muy ñaan Yàlla nga may ma doom bo nu may ko Ibrahima, Ismaila ak Isaaxa. Ba nuy dagg it mbir yi, c'est-à-dire ci ñaari kaas yi, fii dama waxoon Moussa ak Isa, mais boo jëlee avant préparation bi Moussa ci Ibrahima la, fii préparation Isa ci Zakaria la. Zakaria yi dafa dem ba màggat, amul doom, mu ñaan Yàlla doom, ni ko aw ma doom, te doomu frère ak doomu njiit la du doom, dama bëgg nga may ma doom boo xam ne dina ma doon ci li nga teg ci sama kaw rek. Mu may ko Yaxya. Foofu laay yem, nu continuer histoire bi ba ngeen xam ni li nekk ci seen dëkk du lu tuuti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.